أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله لا وجود إلا وجوده ولا هو إلا هو كما هو. ثم الصلاة والسلام على باني المجادات الذي حقق حق الحق والحق حقه ولا حق في حق يحق كحقه. ورضي الله عن شيخنا أحمد التيجاني الذي قال في حقه: دفعت دفعة واحدة إلى الحضرة الإلهية منذ أنا يافع، فصار أولي آخري وآخري أولي، فصرت أنا هو وهو أنا من حيث هو لا من حيث أنا. Sërif radiyallahu anhu. Wa radiya aydan an saahibil xatmil maqaamaati saahibul faydil anwaar Mawlana Cheikh Sidi El Hadji Omar Ndaw. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñi ma fay bëriwul de. Ah, ok. Fay nuyu sunna la, waaye fay gi farata la. Ñu ngi nuyu mboolem ku teew ci xadara bi, góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi, waaye di si jiital ki Yàlla jiital si jotaay bi, muy suñ sëriñ nga xam ne mooy rambu jaam ñi, mooy Mawlaaya Cheikh Mahamadou Amine Diouf. Sëñ bi, yal na Yàlla yàggal sa taxawaay, matal sa muraad yëpp, barkeb Seydi Hadji Omar Ndaw. Ñu ngi nuyu suñu yaay yaa faat toog, ñu ngi koy nuyu bu baax di ko siyaar, di nuyu suñ mag jee soxna Oumy Diouf ak sëñ Cheikh, sëñ day nëbbutu moom mu ngi nee toog, ñu ngi koy nuyu bu baax, di nuyu képp ku teew si àddara bi, bawuñ kenn. Waaye ñuy xaasal nuyoo suñ gan gi toog, borom Clair Info TV. Yéen ñëpp na ngeen ci abonné. Clair Info TV mu ngi nii toog, maa ngi ko yërëmoon ci tàngoor bi, waaye ñu ngi lay ndokkeel bu baax. Ñëw gi nga fi ñëw, Yàlla na sa mbir tàkkee te dootul fay. Ni laa ilaaha illallaah tàkkee, Yàlla na ko sa mbir tàkkee. Te foog nañ ko de, foog nañ ko bu baax a baax a baax. Waaw, foog nañ ko bu baax de. Kon sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Xam naa ne ñun amuñ fi woon kaddu, waaye moom dafa baax te yaatu, moo tax mu ñuy jox kaddu. Su sañoon yéen ñëpp da ngeen di jël kaddu, loolu moo ne ci xol bi. Su sañoon ñëpp dañuy jël kaddu, ndax moom seyxu la. Ma ne doomu sëriñ bëri na, waaye sëriñ bëriwul. Waaw, doomu sëriñ bëri na, waaye sëriñ bëriwul. Sëriñ du xañaan. Sëñ Omar Ndaw mu ne koo xam ne suñ ko mayee yow lañ door yi, fa ngay bëgg ñu may ko. Ah, koo xam ne suñ ko mayee yow lañ door yi, fa ngay bëgg ñu may. Waaye koo xam ne suñ ko mayee sëriñ bi mer, kooku du seyxu, doomu sëriñ la waaye du sëriñ. Kon moo tax ma ne sëñ Modou seyxu la. Seyxu dafa am yooyu làmboo soog a nekk seyxu. Seyxu dafa am yooyu làmboo soog a nekk seyxu. Seyxu xam-xam la, waaye du juddu, du askan. Ñu ngi nuyu Alaaji Kewa Jaañ. Xam naa yéen ñëpp yéen a ngi koy déglu si TikTok bi. Alaaji Kewa Jaañ mu ngi nii toog. 23 heures départ Dakar, am si yitte lool. Waaye dinaa xaasal nuyoo sëñ Moo Saaxu mii, mboolem ndox mu fi nit naan moo ko jënd, te mu ngi soog a gis sëñ bi tey. Moo Saaxu mii toog. Waaye sa mbir dana tàkk de. Waaw, incha Allahu taala. Yàlla kum nangu ta fay du la jëfloo. Ma ne mbiram Yàlla kenn moomu ko.
Bokk ak sëñ bi ndey ak baayoo, bokk leen baayoo. Ma ne del fanaan si buntu néeg bee, nekkal bëkk néeg bi, taxul nga jëriñu de. Xol bi mooy tax nga jëriñu ak jëf. Yàlla noonu lañ si jëriñoo. Kon Mor Sakho, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la siyaar, di la ndokkeel bu baax a baax a baax. Sa jëf ji baax na. Kon maa ngi woon si Seyxu. Ma ne Seyxu xam-xam la, du judd, du askan. Ki sabab mbir yi yëpp muy Mawlana Cheikh Seydi El Hadji Omar Ndaw. Nee na sama mbir mi fam sosoo xaw ma ko, dajuma kasu fatu laa daj. Ma ne kasu zulmaani da koy xam, nuuraani xam ko, moo tax soriwut. Waaye fatu Yàlla ngay xam. Ma ne soo amagul fatu, bokk ko si jullit ñi. Sëñ Omar Ndaw mu ne ba ma yëg ne si jullit ñi laa bokk, boobu maa ngi Medina Ndaween. Léegi bi mu juddoo ba nekk Medina, kanaa nekk bokkutoon si jullit ñi. Mu ne Madina goog laa yëgee ne si jullit ñi laa bokk. Ah waaw, li si ginnaawam kanaa nekkutoon jullit. Kon attention, ma ne soo amagul fatu, yow nga yéeféer bi yéen a yem, ndax si diine nga juddu, si diine nga juddu. Ki nga jàpp ne yéeféer la, ma ne si yéeféer, si jullit la juddu moom, si diine islam la juddu. Ba muy juddu dafa set wecc. Kullu mawludin yuladu alal fitra. Ma ne kuy juddu da nga set wecc. Ñun tam bi ñu juddoo jàpp ne ñu ngi si islam, dañ ko jàppoon ñun. Ñun ñuy taxaw, bi ñu juddoo ñu yóbbu ñu daara ji ñu jàngi, dañ jàppoon ñu ngi si islam. Amee foog foog yoo xam ne xamuñ fu ñu jëmee. Sëñ bi dangay woo ne la crédit laa bëgg rek, ma yàkkamti, ma ne ah, su ma dugalee 10 000 dana am 20 000. Fekk foog foog yi moo may nax. Waaw, fii bari nañu fi toog, loolu lañ foogoon. Su la sëriñ bi wooyee kal rek nga jël 10 000 yónnee ko, foogoon nga ne 20 000 moo ñëw te dara du ñëw, dara du ñëw tous. Bi nga dajeeg Mamour Diouf nag, si la dajji sa bët yi. Gis nga sa bët yi su dajee ko rek nga gis, sa xol bi su dajee ko, xol mooy dugg hadratu ilahiya. Xol su duggee hadratu ilahiya nag, nga wax li Cheikh Tidiane waxoon. Yow dootoo fi nekk naan gént naa Cheikh Tidiane, waaye da ngay doon Cheikh Tidiane yow. Cheikh Tidiane biñ ko jañee jës bu ko wajib daifan wa xaasiyan ila qurabin min al manazil wajsib saraira zi hubbin wa zi raxabin ila al xaqaiq. Yaa samudu ya Allah. Cheikh na Tidiane biñ ko jës boo sànni ko si pays bi, daf ne fa saara awwali axiri, sama njëlbeen mooy sama mujj, wa axiri awwali, sama mujj mooy sama njëlbeen. Fa sirtu ana huwa min haysu huwa la min haysu huwa la min haysu ana. Yow su la Mamadou dugalee si hadratu ilahiya, ma ne dootoo gindi Cheikh Tidiane, waaye Cheikh Tidiane ngay doon. Waaw, Cheikh Tidiane du jëmmi zulmaniya, jëmmi nooraniya la. Alhamdulilah. Cheikh Tidiane du jëmmi zulmaniya, waaye jëmmi nooraniya la. Seydi Rujo du jëmmi zulmaniya, waaye jëmmi nooraniya la. Seydi Rajo Ndaw du jëmmi nooraniya, du jëmmi zulmaniya, waaye jëmmi nooraniya la. Moo tax nga dégg mu ne ko antal xani yu ani jirmi. Jirmu mooy njaaya ngi nii ñoppati naa ko, loolu mooy jirmu, loolu mooy jirmu. Sëñ Omar Ndaw mu ne Yàlla du jirmu. Dégg nga wax, Yàlla du jirmu. Wa anta xaqun mubinun azalan abadan biral fana rabbana ya xaqu ya Allah. Ñu ne ko num demee, mi ne bi zaati wal wasfi wal asmaai yaa siqati lakal wara rabbana xalaqtahum rabbi bil xaqi bila habasin antal ganiyu ginan waftaqara al xalqu min dofin wa min adamin ilayka ya rabbana. Ba nga dajeeg Mamadou nag nga soog a xam wax ji. Wax ji ñun daan nañ ko jàng waaye xamuñ ko woon. Ma ne man lam yaskuri naasa laa yaskuri laa, ku santul nit doo sant Yàlla. Fi ñu sëñ Modou dugal kenn dugalul ñu fa laa wax, kenn dugalul ñu fa. Am na ñu fi ne toppe nañ ba dee, joxe hadiya ba tas.
Te demuñ fenn. Bi nga dajeeg Maam Modou Diouf nga gindeeku si Yàlla subhanahu wa taala. Loolu nañ di ko sant, nañ di ko wax, yàqu dara. Ah, dañuy yokk rek, yàqu dara. Sëñ Omar Ndaw bi mag ñi toogee ak ñoom, bi mag ñi toogee ak moom ne ko ndaw ñu ngi sant, mu ne waaw, ku sant fa nga koy wax de waay. Sëñ Omar Ndaw mu ne ku sant fa nga koy wax. Waaye sëñ bee ma dimbale ngay nëbbutu, yaa ñàkk fayda. Cam looy nëbbutu? Laa ilaha illallah fekkee zulmaani la, Yàlla amul nuraani. Laa ilaha illallah fekkee zulmaani la, Yàlla amul nuraani. Ba nga ñëwee sëñ bi waxu la Baye Cheikh Diouf, waxu la Mamadou Diouf, Allah la la wax. Wax la wujudu Yàlla gi ni mu dawee si jëmm ji, ni mu dawee si xaram bi, nga di ko xool di si teg bët, nga xam ne ndeket dëgg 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 laa wujudu illa wujuduhu, moom rek moo am. Wujudu kal xaqu laa say a yumaathiluhu yaa maalikal mulk. Waaye bi wujudu bi dawee, mu ngi daw si xaqiqatu muhammadiya. Moo tax xaqiqatu muhammadiya su yëngatoo rek wujudu Yàlla gi la. Waaw, loolu ki ñu ko xamal mooy Mamadou Diouf, sama waa ji Mor Sakho, jërëjëf. Kon nañ di sant, nañ di gërëm. Am na ñuy wax naan fi sa baay jàpp da nga fa war a jàpp, soo fa jàpp doo dem. Mu ngi amee mbooloo. Ah, yéen dafa ngeen woote moom, yéen moom fi mu ne ay sëriñ ngeen moom.
Ngay wax bu ko dagg.
Waaw.
La gudd laa wax.
Waaw, dëgg dëgg la. Waaw kay, jërëjëf sëñ Moussa Tall. Kii mooy borom kër gi, sëñ Moussa Tall. Waaw, kii mooy borom kër gi. Kon dama bëgg ngeen am fit. Fit ngeen di am fit. Ma ne daqaltu hisnaka laa isan bi binyati min sari taaxina, foofu la leen sëñ moo dugal. Sëñ Omar Ndaw mu ne hisnu laay ku fa dugg mucc nga min sari taaxina. Man hisnu laay mooy laa ilaha illallah. Allahu dana wax ne laa ilaha illallah hisni, fa man daqala hisni aminuhu min azab. Wa kullu man daqala hisna zikri amina taxziban bi dooni makri. Kii moo ñu dugal foofu. Kii moo ñu dugal foofu. Kon nañ di ko fësal, di ko wax, di ko sante Yàlla. Wallaay suñ dajewutoon ak moom fu ñu mujj xamuñ ko kat.
Bu ko doon tàbbi waylun. Bu ko doon tàbbi waylun.
Fu ñu mujj xamuñ ko de. Wattaqu yawman turja'una fii ilallah de. Xaaluma laahuutiya xam ngeen si dara. Ku fa dellu billaahi da nga xam ne Yàlla buur. Kon ki ñu génnee si lëndëm googu, ki ñu génnee si beekoor googu, xam nga beekoor dëgg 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 mooy ñàkk xam Yàlla. Wa rudda faqran wa amxaalan wa maxsiyatan an talibi wuddi Yàlla saako Yàlla. Sëñ woon mu ne delloo ko, wa rudda faqran wa amxaalan, beekoor gi ñàkk xam Yàlla gi sànni ko, delloo ko an taalibi wuddi. Kon loolu mooy mission sëñ Modou Diouf. Man du ma wax si Cheikh Tidiane bi ngeen xam. Cheikh Tidiane bii toog fii si tant yi si laa da wax. Waaw, Cheikh Tidiane bi toog si tant bi fii ngeen di ko gis moom laa da wax. Waaw, Cheikh Tidiane du dee di. Salli wa sallim alayhi sarmadan abadan muaxiran jismoo firi ko muaxiran jismoo jëmmam ji du fi jógee di. Ah, muaxiran jismoo. Kon man si Cheikh Tidiane boobu laay wax, parce que fi mu ne moo amee mission Cheikh Seydi El Hadji Omar Ndaw, Cheikh Mamadou Bassir Ndaw suñu xalifa, yàlla na fi yàgg te am jàmm. Moom moo ne nëpp nëppal dafa am fu mu yem. Malaan gi ñu doon muuree Seydi El Hadji Omar Ndaw jotatu ko. Ma ne bi mu ko waxee ba tey ngeen gis yëf yi commencé dajee ko. Li mu wax xam na ko de. Waaw, li mu wax xam na ko bu baax a baax. Mu ne malaan gi jotatu ko. Malaan gi ñu doon nëbbee El Hadji Omar Ndaw jotatu ko. Moo tax fala budda nit ñi dañuy dajee ko am fatu mën ta jàkk. Kon koo xam ne sooboo ko soobul, yow yaa ngi gis ñoo xam ne ñi ma waat si Yàlla ne maa leen gën, xam nga ne lu nekk dëgg la.
Yow ñeme waat ne yaa ma gën, ñeme woo. Kon xam nga ne li ma ne dëgg la, dëgg la. Waaye gis nit ñi nekk si dara mu wóor na leen njëriñ la, dugg si ba bari di ko saboote. Waaye bàyyi xel de, wantaqiman min maridin zalimin jasirin bi zanbi habdika. Yaa jabbaaru ya Allah. Bu foog ne jabbaaru ci kaw de, bu foog ne jabbaaru ab mbër la booy gis de, jabbaaru sifa la. Waaw, taxarraqal xelmu bil mawsuufi max sifatin wa mazhari wasfi taqaddasal wasfu an Jahlin wa han wahamin wa sakki wa zanni qaamat su'unuka bil helmi turiduhumu wa qudratil qudsi.
Yéen a ngi dégg li muy wax.
Kon ma ne jabbaaru sifa la, xalimu sifa la, waaye yëpp muy aju si Allah. Fexeel xam Allah nag. Kon nañ góorgóorlu bu baax, ah, nañ fonk adara bi te di ko liggéey, di ko xidma zamanan wa makaana, jamono bu ne. Suñ ko defee suñ boobaa dana mat. Lii du ay caaxaan. Ki nga xam ne lépp lu mu wax dëgg la mooy Seydi El Hadji Omar Ndaw moo ko waxoon. Fala budda day xam tawxan aw karxan, jàpp si ak basi moo xem, jàpp si ak basi moo xem. Soo bàyyee ku la gën jàpp, soo jàppee di ràqatu ku la gën jàpp te du ràqatu. Waaw, loolu amul sikk di. Bu kenn foog ne yaa amee xadara bi, bu ko kenn foog, kenn xamu xadara bi, xadara bi Allahu la. Balaa nga xam ne xadara bi Allahu la, ñëpp ba billaahi wallaahi taala. Balaa nga xam ne xadara bi Yàlla dëgg la, ñi ñu wax ñi foog ne ñoo ko téye ñu bàyyi. Anqi maqaami wa fathi wa mawaddatana min an-naqaayis. Lii si maqaama Alaaji Omar Ndaw laa jiw, si fatu Alaaji Omar Ndaw laa jiw. Xaqiq fu tooxan waaye faana li sumratina moo doo am fu mu yem. Wa si futu yi wa asraar yi munawwaratan mahal manaqibi yaa waasiu day yaatu. Kon wasalaamaaleykum wa rahmatullah.